Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëyandoo tey coalition Yewwi Askan Wi mi yëglu fépp ci Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ne moo xam Mbacké, Saint-Louis, Ziguinchor, Bignona, Podor ak Thiès, foo dem Yewwi Askan Wi yëglu nañ fa. Yéen cabinet bu dee ci Ndakaaru ak Bignona tàngoon na jër ndax yëngu-yëngal jàmmarloo doxoon ci diggante ay ñooñu Ousmane Sonko ak i tamit takk der yi. Yéen cabinet Ousmane Sonko sax mujjut a génn këram démb, daanaka mayuñu ko fépp fu muy doxijee soxlaam, këram lañ ko mujjee téye. Guy Marius Sagna moom am gaañu gaañu foofee ca cité Kër Góor gi ba mujjee ci lalu hôpital. Yéen cabinet tey la tey alxamisu tey ji nag la gaay yi fas yéene jublu wóoluwaat Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci procès jëm ci wàllu Prodac. Alxamis jile lu ne mun naa xew ci mim réew boo tax na tiitaange tàmbale na gane si l'école yi, école yu bari kenn du fi jàngi ji tey, banque yi ñu bari ci ñoom tëj nañu. Yéen cabinet di Walf Quotidien xëy duñu ko leeralal, Le Quotidien feelu ko. Bokk na ci cité Kër Góor gi la fa jot a xew. Yéen cabinet Ousmane Sonko may ñu ko fenn fu muy génne këram, ay ñoñam ñoom daanaka plan gañu nasoon takk der yi mujjee nañ ko gantal. Yéen cabinet cité Kër Góor gi, Kër Massar tàngoon na jër, bokk na ci station bu service bu Kër Massar jot nañ ko fa taal gannaaw bu ay jegeñaale Ousmane Sonko fippo xam le ne dañ leen a xañ ñu amal seeni doxum ñaxtu. Yéen cabinet di Le Mandat ne tey jii daañu gindeeku xëy na ci dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mi yoon fas yéene ci addu jëm ci coowal Prodac. Yéen cabinet lu jëm ci coow li ne cobboy ci géeg politique beek wooteb Ousmane Sonko mi xam le ne ndaw ñi nañ jóg jàmmarloog njiitu réew Macky Sall ndax xeex jot na. Loole nag doon lu metti lool mouvance présidentielle bi boo tax na dankaafu nañu njiital Pastef. Yéen cabinet enquête ne moom njiital Pastef ci jamono ji munagul génn këram. Bokk na ci nguur gi taxaw na tembe ngir jàmmarloog ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Yéen cabinet kenn ci jege ñaaleem Guy Marius Sagna gaañu gaañu la mujjee am démb ci ñaxtu cité Kër Góor gi. Mu ngi ci enquête. Yéen cabinet di Critique xëy duñu jàngatal coalition Yewwi Askan Wi. Yéen cabinet opération gañu mujjoon a amal daanaka mujj ta sotti, otage lañ leen mujjee téye. Yéen cabinet Yewwi Askan Wi mu ñu xamoon ci mbooloo ak yeneen ak yeneen léegi mujjee na ci Yeewu Askan Wi. Yéen cabinet mayuñu fenn fu muy ñaxtoo daanaka ci mbooloo mu takku. Yéen cabinet fépp fu ñu doon amal ñaxtu démb dañ ca laaj liñ ci doon séntu mujj ñu ko ca am. Yéen cabinet ñu xam lekk Adama Sarr bokk ci Pastef. Yéen cabinet kalaame nañ ko fu mbaxana doone benn, maire bu Kër Massar Nord toppe nañ ko diffamation. Mu ngi ci yéen cabinet di Critique. Yéen cabinet di Le Peuple Quotidien di ñu dégtal marché waa Yewwi Askan Wi ne bari na ci ay département yoo xamante ne taxu ko demee noonu. Boo jëlee Koungheul, Yewwi daanaka taxu ko fa yëglu, Tambacounda, Bakel ak Foundiougne ak feneen ak feneen. Yéen cabinet Forum du Justiciable ñoom ñaawlu nañu doxalinu société civile bu Sénégal ma ñu ne tëddeewul njaaxaanaay. Yéen cabinet di Source A xëy ñu dégtal Yewwi Askan Wi daanaka may ñu Yewwi fa mu yëgloo dañ ko neutraliser ci jamono ji. Yéen cabinet moo xam Ousmane Sonko seen njiit munta génn këram ca cité Kër Góor gi. Bokk na ci tamit Guy Marius Sagna mi jëlee gaañu gaañu démb ca fitna ga woon ca cité Kër Góor gi. Bari na ci gox yoo dem daanaka Yewwi nañ ca waroon a taxawee démb dañ leen koy xañ ci ñaxtu wala boog toogaanu ñaxtu gañu amal. Yéen kaabi di Direct News di ñu xam lekk plan bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko nasoon ak ay ñoñam. Yéen cabinet plan goge dañ ko mujjee nasaxal, mujjuta sotti. Mu ngi ci Direct News. Yéen kaabi di Yor Yor bi xëy di ñu dégtal doxum ñaxtu waa Yewwi Askan Wi. Yéen cabinet intifada maanaam jàmmarloo amoon na ca cité Kër Góor gi diggante ay jegeñaale Ousmane Sonko ak takk der yi. Yéen cabinet ca Kër Massar moom tàngoon na jër, jot nañ fa salfañe sax ab station essence. Yéen cabinet kenn ci membre bureau politique Pastef Mourami Kaba, yéen cabinet teg nañ ko loxo ci jamono ji. Yéen cabinet Turbine xëy dañu jàngatal mbir yeeg na mu xewee procès gi ñu doon séntu ca tribunal mujjee na ci mbedd yi. Yéen cabinet nag jano gi dañ ko amal tey ca tribunalu Ndakaaru. Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko njiital Pastef moom lank ne duñ ko ca atte ci bile dossier. Bokk na ci takk der yeeg seen taxawaay ngir aar askan wi ak seeni moomeel. Mouvement Y'en a marre ñaawlu nañu tëjee rap Ousmane Sonko ca këram ba munta génn doxi soxlaam. Yéen kaabi di Turbine xëy duñu ko leeralal. Yéen kaabi di Libération ne kenn ci jege ñaale waa Pastef Seydou Ba lay wuyoo, toppee nañ ko mbirum Kopar Express. Yéen cabinet defeere waat nañ ko ci jamono ji bu ñu sukkandiko ci Libération ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Source A di ñu dégtal wàllub yoon Sitor Ndour ma des ca kaso gannaaw buñ ko tuumaale mbirum viol. Sitor Ndour dem bu fippu na xamle ne Dossier bi de complot moo ci am, daa am ñuy nas seeni pexe ngir gàkkal deram, sànk ko ci wàllu politique. Sitor Ndour maire sax la def ca tribunal ba mujjee saaga ab avocat ga newoon ca partie civile ba. Googule dossier altine gi ñu jëm la ko juge bi fas yéene càmbaraat. Yéene kabi di 24 heures ne njiitu réew Macky Sall sàkku na ngir ñu càmbar programme xew ndaw ñi, xool koppar gañ ca dugal ci ñaata ak nan la demee, ndax yegg na ci ndaw ñeem déet. Yéene kabi di L'évidence ne yooyu le kaddu ma nga jibee ci ndaje conseil des ministres. Njiitu réew Macky Sall sàkku na ci jon gi ñu denk wàllu ndaw ñi ñu fexe ba gindeeku am ci programme xëyu ndaw ñi, amal ci bilan. Yéen kabi di Sud Quotidien la am ca Ziguinchor mooy jaaxle askan wa tàmbale nañu daanaka jaaxle ndax bëgg a dem dootuñu mun a dem, ndax lu ko dalee 20 fan ci weeru mars bateau bi ñu duppee Aline Sitoé Diatta dootul dem, dootul dikkati. Yéen cabinet ñu ngi koy saytu ci wàllu technique, bokk na ci dakkal gum nañu dem ak dikk bateau Aline Sitoé Diatta, ba tax na askan wa dootuñu mun a doxi seen soxla na mu waree. Yéen cabinet di Le Soleil xëy duñu dégtal Sénégal fu mu yegg si tey ci wàllu football ci Afrique, daanaka dugg na ci taarix juróomi Coupe d'Afrique goo xamante ne Sénégal def ko jël ci atum ren ji. Yéen cabinet lu ñu ko may bokk na ci performance suñu gune yi nu ñu footballé fii ci réew mi, bokk na ci jumtukaay yi nga xamante ne nguur gi teg na ko ngir gën a ñongal sport, maanaam tàggat yaram bu Sénégal. Yéen cabinet di Stade mu ngi ñuy dégtal champion d'Afrique. Yéen cabinet gannaaw bu ñu jëlee Coupe d'Afrique gi weesu ca Cameroun, Sadio Mané ak ay ñoñam ñu ngi waajal Mozambique. Yéen cabinet ndax gaynde yaa ngi en forme am déet, pare nañu ngir sigilaat Sénégal ci beneen Coupe d'Afrique gi war a am ca Côte d'Ivoire. Yéen kabi di suñu lamb ne Thierno Dieng ma ngay indi taxaw seetlu ci combat gi war a dox ci diggante Thiatou Yoff ak Tyson 2. Thierno Dieng jàpp ne bi de combat ku yabo sentu kawo, maanaam dóor mu daanu ci googule jongante lamb lay doon ci diggante Thiatou Yoff ak Tyson. Mbokk yi, fii la ñu yemeek yéen ci tënk xibaaru yéen kaay yi, dañ leen ko faram-fàcceel incha Allah na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina Omar Ba.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garante, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.